Laytaay dafay jar ñoo gën ji gànjar gàlloo ko càkkaay jëfe te sellal xam leen ci callal te moytu yàllal geneen ci màggaay bul jël sa borom nga wutal ko morom ndax lii di juróom moom moo ko jagowaay xam-xam bu ndar képp am am bu daj fépp sañ lépp man lépp ci kàttanam waay.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, alayhi salamullah. In kunta taqiyan falam takun kadiban yafirna. Yow sama yaay booy, yow sama yaay booy, seen doom mi doon jooy, rongañ ya fer na. Jur ngeen ma, yëg ngeen ma, yëg ngeen ma, yëg ngeen ma, yëg ngeen ma, yërëm ma, Buur Yàlla seede na. Jël ngeen ma jox xam na, jël sëñ ba jàngal ma, ngir dara rangal ma, rangal ma, rangal ma. Jël ngeen ma jox xam-xam, ndax xam ne mooy am-am, mooy tonte, mooy zam-zam, mooy barke àdduna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والصلاة والسلام على أفضل خلق الله
صلى الله عليه وسلم.
محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم أن نلقاه. إخوتنا الكرام والأخوات، نقدم لكم تحية من عند الله مباركة طيبة، تحية سالمة تحيي القلوب والأرواح بحرمة حبيبنا وشفيعنا محمد. Ibrahim bii nag damay faral di wax ne Ibrahim jig na ma, ndax Ibrahim bii di sama mag, ndax Yàlla dafa dogal gannaaw Mot Saxiir di suñu magum kër, njëkk maa jàngal ba sabbi xisma, Cheikh Ibrahim moo ma mottalil ba Baqara, mu jëlaat sama loxo yóbbu ma ca daara ja, yemu ca, mu ñaanali ma soxna. Te ba fii may wax ak yow nag, dañul di ànd ak man. Ah, ma dem daara ja boofu ci ron kilifa gu tedd gi di Cheikh Abdallah, mu boolewaat mag beneen Ibrahim, ñëw na, mooy ki ma jàngal alquran, muy Ibrahima Sène. Moo toog nii, borom kaala gu ñuul bi. Te ñu ngi sàkku ci ñëpp ñaan nag ñu naanalal ma ko. Moom mooy ki ma jàngal alquran ba Baqara nga mën ko mokkal. Te loolu Cheikh Abdallah moo ko def. Ah, ma am fa xarit boo xamante ne doomu sëriñ bi la, mu Cheikh Ibrahima Cissé. Amaat fa beneen xarit, Cheikh Moustapha Guèye, waaye amaat fa beneen Ibrahim Fay muy Simal. Ba fii ma nekk Zac Mbao, ña ma jàngalandoor Simal yépp, moom rek laa fa nekkal, dëkk ak moom ci benn koñ.
Ibrahim ba bamtuwaat na. Ba ma demee Dakar it, internat bi di jàngale, ki njëkk a mokkal alquran ci man Ibrahim la tudd. Ah, Yàlla dogal na it sama doom bu góor bi ma njëkk am it Moustapha Ibrahim la tudd. Kon Ibrahim bi daal jig na ma. Walillahi alhamdu, loolu ak seede la woon, ñu koy seedal mbooloo mi. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla fay.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Aaya boobu li tax ñu tuddee ko mooy Yàlla mu ngi wax ne alquran bi nga xamante ne moom laa leen jox dafay ginde ci yoon wi gën a jub, day bégal jullit yi tamit ñi nga xamante ne dañuy jëf-jëf ju baax. Yéen jigéen yi, maa ngi ñëw ci seen kaw nag. Sëñ bi Imam Seck, sama xel daa fattu, moo toog nii, xam naa dina jël kàddu incha allah. Imam bi ñuy tuddee Ahmadu Shawqi, ñu daan ko tuddee amiru shuara ci jamonoom, waaye yaakaar naa jamonoy tey nekkatu ko, ndax Cheikh Ibrahim junj na ko. Dafa wax ne: wa iza nisaau nacha'na fi ummiyatin radaa rijaalu jahalatan wa xumula. Ñu ne ko fa nga yem? Mu ne déedéet. Al ummu madrasatun iza a'dadtaha a'dadta sha'ban tayyib al a'raq. Nee na saa soo xamante ne société yar nañ seeni jigéen ci réer, nee na bu boobaa bu mu bett kenn, jigéen yooyu ñañuy jur ñu nekk ñu réer, ñu xamul dara. Mu ëlbati ko waxaat ne jigéen moo nekk école, mooy njàngu bi nga xamante ne société ba ñamu meññi ñépp moom moo leen di jàngal. Te jigéen yooyu bés bu ñu jagee société ba jag, bu ñu jagadee société ba yàqu. Kon jigéen jooju maa ngi ñëw ci sa kaw di wax ne alquranul karim jakkaleel na la saar bu ñuy wax suratu nisa. Te saar woowu mu la jagleel, jagleelu ko góor, ndax dafa am lu xew ci jamonoy tey, te ku bàyyee xel tuuti di nga gis ne am na kuréel yu ñuy tuddee ñuy sàmm àq yelleefu jigéen, ba nga xamante ne ñu ngi leen di génnee ci seen àq ak yelleef yi leen Yàlla joxoon, ñu di leen jox seen toroxtaange te yëguñu ko. Te salaaxul ibaad fil bilaad fi tarbiyati nisaai wal awlaad. Dëkk ngir mu mën a jag, mu ngi jagee ci nga yar jigéen ya ci yarinu lislaam. Damay déglu Sëriñ Hadi Ñas mu wax wax ju am solo, mu ne jigéen turam ñeenti xaraf la: jiimun, kaafun, yaa un, nuunun. Mu ne bu sàmmee ñeenti xaraf yi, tedd ci àdduna, tedd ci àllaaxira. Ñu ne ko ban la? Mu ne jiim ba mooy jikko ju rafet, kaaf ba mooy ngor, yaay ba mooy yaatu, nuun ba mooy nangu. Kon ñu mel noonu baax nañ ci société, ndax ñeenti baat yi mu la tënkal ci jigéen, jigéen ju ko saxoo texe ci àdduna, texe ci àllaaxira.
Waaye it am na lu romb ci lu yàggul, ñu tuddee ko 8 mars. Jigéen yi, bés boo xamante ne delluwaat nañ ci seen cosaan. Avant l'islam, dañuy fekk ne dañ leen daan toroxal, daawuñ leen jox seen àq, daawuñ leen jox seen yelleef. Waaye bi ñu seetloo bi lislaam ñëwee, jëlaat na jigéen jox ko àqam ak yelleefam ba mat sëkk. Ñu doxalaat tuuti ci mujj jamono, am ñu jógaat ne déedéet, àq yooyu lislaam joxoon jigéen sax am na ci yoo xamante ne nekkul àqam, maanaam toroxte jigéen la. Te loolu yaakaar naa ne képp koo xamante ne mu ngi bàyyi xel li xew ci àdduna, am na ay mbooloo yu jóg ngir jëlaat jigéen yi, génne leen ci àq ak yelleef bi leen lislaam joxoon, yóbbu leen ca bu njëkk ba. Loolu nag dinañ ci indi yaay Khadija radiyallahu anha. Yaay Khadija rek doyoon na conférence suba ba ngoon. Tey buñ nee lislaam tabax la, nañu xam ne yaay Khadija moom mooy fondement ba. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, yaay Khadija moo ko gunge. Te loolu Alquran junjoon na ko. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha. Foofu Alquran mu ngi wax ne man maa leen bindal jigéen yi ñu bàyyeekoo ci yéen ngir ngeen mën a am dal ci ñoom. Moom lay Alhaji Malick di wax ne Xadijatun sakkanat, moom mooy ki dalal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Yaay Xadija boobu, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kamula min arrijali kathir walam yakmul min annisaai illa arba. Góor yi day ñi ca Yàlla tànn bari nañ, waaye nag tànneefu jigéen yi nee na ñeent lañ. Mu boole ci yaay Xadija. Yaay Xadija boobu toog na bés ba Jibril alayhi salaam daal di bàyyeekoo ci asamaan, ñëw indi ñam jox yonente bi, ne ko Yàlla sunu borom mu ngi nuyu yaay Xadija ak man. Mu ne ko bégal ko ne aljanna mu ngi koy xaar bu amul coono, bu amul jafe-jafe. Ñam boobu borom xam-xam yi nee nañu pom ca la bokk. Yonente bi ñam ko, yaay Xadija ñam ko, nee nañu yaay Fatima ca barke boobu la juddoo. Tax na ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaay Fatima mooy sayyidu an-nisa ahlul janna. Mboolem jigéen bu nekk aljanna, yaay Fatima mooy sa sang. Kon yaay Xadija mooy fondement l'islam. Te yaakaar naa arab dafay léebu ne waraa kulli rajulin azim imraa. Naka la koy français di waxee derrière? Ok. Xam nga man ci njàngum français bi laa toll fu mu toll nii. Moo tax waa ji mu ma koy gàggante ci ginnaaw. Kon loolu dafay firndeel ne mbooleem ku mës a taxawal lenn ba mu réussir, boo xoolee gis ne jigéen moo nekk ca wetam. Ba ci lislaam bi kiñ ci njëkk a faat mu nekk shahida, jigéen la, ñu tuddee ko Sumayya, moo njëkk a joxe bakkanam dem dugg aljanna. Ndax lislaam boobu bàyyi na jigéen? Déedéet. Bu ñu jëlee yaay Hajara alayha salaam, mooy ki sañci Makka. Alquran Moo saxal ne kër jigéen moo koy yor, maanaa jigéen moo moom kër. Benn la ci mooy yaay Xaajara, moom moo sañ ci Makka. Ndax yonent Yàlla Ibrahim ba mu jógee ca Iraq ñëw, Yàlla digal ko ne ko àndal ak soxna sa dem ca Hijaaz muy Makka, da ko fa bàyyi dem. Waaye yaay Xaajara boobu ci muñam ak nangom ak pas-pasam bu dëgër tax na mu toog xaar fa Yàlla ba Zamzam bi nga xamante ne tey Alquran nee na, wala yonent bi wax ne ci xadis ne lima shuriba, loo ko naanee rek yéenee ko ko, loolu lay faj ci yow. Zamzam boobu ma nga ballee ci tànk bébé yonente ba ñuy wax Ismaayil alayhi salaam. Ci ay xat-xat nag la ballee. Kon foofa it Yàlla nee na waat jigéen yaay ki sanc dëkk bi nga xamante ne moo jur dëkk yépp, muy Ummul Qura, Makkatal Mukarram. Waaye bu ñu demee ci yaay Fatima alayha salaam bi nga xamante ne mboolam shurafa yi, shérif yi nekk ci àdduna, nga xamante ne fekk ñu ngi ci àdduna bi, Yàlla du fi wàccee mbugal. Liggéey ga mu liggéey ci kër Seydina Aliyin moo jur loolu. Ndax yaay Fatima bi ndeysaan kañ ko may loxoom jotul gannaawam, muy Seydina Ali. Abu Bakr radiyallahu anhu labat na, yonent bi gàntal. Seydina Omar labat, yonent bi gàntal. Ñu ne mu bàyyeekoo ca asamaan di ndigalu suñu borom ne yonent bi yaay Fatima, Seydina Ali mooy borom këram. Ñu gaaral ko Seydina Ali ne ko loo am? Mu ne awma dara. Loo am? Mu ne awma dara. Te faw ñu may ko ko. Yonent bi ne ko demal nga jaay sa mbubu koŋ. Mu jaay ko ko, indi ko muy weccet, mu jox ko. Loolu lañ ko canalee moom yaay Fatima. Yaay Fatima nag ci biir sëy bi nag, sëy bi metti woon lool. Sëriñ bi jàngal nañu ko ci daara ja, fa lañ ko capté ba tey. Sëy ba metti metti ba yegg ci day dëbb ba loxo ya futt, ba mu jóg dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di joytu loolu ngir mën a am ci jaam yi ñu jàppale ko. Léegoo-léeg tamit am lu xew ci diggante Seydina Ali comme ni muy xewee ci diggante góor ak jigéen. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóg sol dàllam dem ca kër ga defal ko, jox ko benn ñaan ne ko dee koy saxoo, yow nekkuloo pour àdduna, dangaa nekk pour jëfal waa àdduna. Muy ñaan boo xamante ne képp ku nekk ci njàqare di ko ñaan, Yàlla dala cay génnee. Muy yaa xayu yaa qayyumu bi rahmatika astaxiis aslix li sha'ni kullah wala takilni ila nafsi tarfata ayn. Yow aji dund gi, lu dund yaa ko dundal, waaye ki taxaw temm ci boppam, lu taxaw yaa ko taxawal. Maa ngi sàkku ndimbal ci yow, ci sa yërmande. Waay waay Yàlla, Yàlla na nga defar samay mbir lépp te bul ma wéer ci kenn. Ñaan woowu képp ku nekk ci jafe-jafe bu koy ñaan, Yàlla dina ko ci xettali. Ñu def entre parenthèse bu ndaw, Cheikh Ibrahim tudd na cat léegi. Cat bu ñu koy joxee misaal, poussière la, poussière. Ana kan moo mën a mucc ci poussière? Kenn. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sama umma ñetti xaaj, ñaari xaaj yépp cat moo leen dugal biir bàmmeel. Mu ne cat dana topp gëléem dañu teg ko ci biir kaw diir bi di ko togg. Ana naka lay nit ki di def ba mucc ci cat? Boroom xam-xam yi ñu ne del saraxe, del jàng sóoro musluwaay yi, fatiha, ayatu kursi yu, lixlaas, falex ak naas, ginnaaw julli bu nekk. Fekk yaa ngi koy def mooy yaa ngi faxas. Boo ko bàyyee def, poussière bu yàggee tilim ñëw, bu tilim ñëwee gàkk-gàkk ñëw.
Te nag ku sol yéreem ba yére ba gàkk nag, dootoo xejati ci biir nit ña. Kon loola mooy saafara yi cat, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Waaye jigéen laataa lislaam, jigéen laataa lislaam, bés bu ñu ko jàngalee jigéen yi, danañu xam ne ndekete après lislaam, Yàlla jox na jigéen gëddëm. Waay, maa ngi koy wax ci woy wolofal bi, xale yi doon ko woy léegi ci jamono yi xew tey, di wax ne futti sunuy doom yu jigéen doyul ñu rax ca ngóor jigéen, ambaa du gaafu njig jigéen daa tëru réew mi rendi ko. Ndax li ko waral mooy dañoo jàngul njalbeenu jigéen avant l'islam. Te domaine boo jël nag ci arab yi, ca Hind, Angleterre, France, Yunaan, foo jël rek am na nuñ doon traité jigéen, maltraité bu métti métti avant l'islam di ñëw. Jigéen avant l'islam, bu dee ci arab yi, ci yenn gox yi, ku jur da ngay rey, ku jur jigéen rek da ngay gas suul. Moom lay Alquran di junju ne:
Wa idha almaw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat.
Ne bés penc Yàlla dana indi ña doon suul seen doom yu jigéen yi, ne leen kaay leen, waaw, ñii ngeen doon suul, luñ def ba ngeen suul leen? Pourtant Yàlla xam na ko, ndax tontu na leen ca beneen aaya.
Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawaara min alqawmi min suu'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab saa ma yaxkumuun.
Yàlla mu ne buñ leen bëggelee woon ne am ngeen doom yu jigéen, mu ne ci sas da ngay gis seen xarankanam yi ñàng, dal di ñuul kuk, nga gis ko ma ngay góoxi lex ci mer, dal di nëbbatu nit ñi, mel ni ku am gàcce, bëgguloo ko la gis parce que sa soxna dafa am doom bu jigéen. Waa ji mu ngi wax naan ndax dama koy téye ci doyadi wala dama koy suul ci biir suuf si. Yàlla mu ne saa ama yaxkumoon, ni ñuy àttee jigéen di ko traité jigéen ak moo ñaaw. Waaw, moom lu mu def? Te kat boroom xam-xam yi nee nañ ña ko doon def amuñu xel, ndax ñoom ñiy suulaate bu ñu suuloon seen yaay ñoom duñ suul. Ñoom ñiy suulaate dañoo fàtte ne jigéen moo leen jur, bu ñu suuloon seen yaay yi ñoom duñu ñëw bay suul jigéen. Ñu leeral ci beneen sew-sew. Jigéen bi taxaw ne benn laay doon ci sama jëkkër. Waaw, ñun ci France lañu aju. France seen loi mooy benn góor benn jigéen, kon nañ ko lawal ci réew mi. Polygamie ak monogamie. Polygamie mooy bu bari bi, monogamie mooy benn bi. Waaw, loolu ban day jigéen lay laaj. Bu ko Yàlla defoon 1944 bi nga xamante ne fekkul kenn di dund ci ñun ñii, Yàlla bu fekkoon dafa ne benn góor benn jigéen, te ñun ñëpp xam nañ ne àdduna bi fu mu toll nii benn góor goo jël weccee na 10 jigéen wala juróom-ñetti jigéen. Bu ko Yàlla defoon 1944, waaw, ndax suñu maam bi jur suñu yaay mbaa du bokk ci jigéen yi dul am jëkkëree? Mbaar suñu maam bi jur suñu yaay wala suñu papa mbaa du bokk ci jigéen yi dul am jëkkër? Axankañ, ndax bu boobaa ki njëkk a juddu kooku mooy sëy, ki mujjee juddu dafay lamb. Te bu boobaa yow mi taxaw tey di xeex ne benn góor benn jigéen, yow da nga dul existe déjà ba di ko xeex.
Kon ndekete Yàlla lépp lu mu tege bàyyi ko noonu. Cheikh Abdallah dama ko mës a dégg mu ne: man wadaa Allaha fi mizaani alxalaiqi, mu ne axtaa xaqan tariqa alxaqaiq. Képp ku teg teginu Yàlla ni nit ñi di tege, mu ne juum nga. Ndax Yàlla mooy ñëw fekk kër, boroom kër ga imaam mu takk aawo, am ca doom yu góor yu sakkan, mu takk ñaareel, am ca doom yu góor, takk ñetteel, am ca doom yu góor, mu xañ doomu góor yu aawa ya, joxu leen, bu ñaareel ba mu xañ leen, jël ñetteel ki, jël doom yóbbu Europe, di nattu nag ñii ne leen acca, ndax da ngeen nangu man li ma dogal wala du ngeen ko nangu? Loolu nit bu fekkee day àtt dana loolu nekkul maandute, mais Yàlla loolu maandu la ci moom.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور.
Liyabluwakum boobu Yàlla fépp la koy dugal. Ba tax na kuy jullit jëlal muñ rek dugal ci sa poos te xam ne Yàlla moom dina la nattu ca la nga gën a bëgg. Kon bu ñu jëlee ci wàllum maandute ak bëgg a doxal yoon, dañuy fekk ne doomu aadama moom mënta teg benn yoon boo xamante ne bu jub xoj la, te du dem ba ca biir gis ne ndekete juum naa. Moo tax ñi mës a défier Yàlla yépp, lancer défi Yàlla ci kaw suuf, balaa 100 at gis nañ ne ndekete ñoom juum nañ. Tubaab bi waxoon ne benn góor benn jigéen, tey ñoom gis nañ ne juum nañ, ndax seen dëkk ya màgget ya ña ngay dee te bariwuñ xale. Waaye Afrique tey ku fiy jël verre da nga koy teg ndànk. Yonente bi jigéen ñi verre la leen tuddee. Te wax naa leen ne lépp lu Yàlla am fonk ko da koy nëbb. Yàlla yi mu am yamu ca gën a fonk yépp daf ko nëbb. Jëlal Laylatul Qadr. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na làmbaatu leen ko ci fukk yi ñu mujj yi. Benn guddi Laylatul Qadr mu ngi tolloog 83 ans ci jëf ju baax. Maanaam ku Yàlla nangul benn Laylatul Qadr yi, dund nga 83 ans yu yaa ngi ko def ci yool, kon yow àjjana nga jëm. Aljumaatu al waqtul mubaarak bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku ko dëppoo Yàlla nangul la sa ñaan, daf ko nëbb. Borom xam yi nee nañ avant xutba bi la, ñee ne ci diggante xutba bi, waaye da ko nëbb. Allahu aalam. Benn la benn. Yàlla moom ci boppam daa nëbb boppam. Fan la feeñale boppam mooy az-zahir, waaye ku nëbbatu la. Waaye az-zahiru nag day fa lay defee tajalliyaat yi ci garab yi, ci rab yi ak ci lépp. Ma ne jigéen daa mel ni wurus. Wurus bi ñu jële ci mbellam, tëgg ko, tëgg ko, tëgg ko ba mu sell. Ki ko tëgg ba pare fan la koy dugal? Ci vitre. Da koy vitré denc. Bu ko fa jigéen bi it jëndee muy jongama bi, bu demee da koy denc foo xamante ne bët du ko tege, parce que yombul. Jamaa ku ko mës a gis ci ñun, parce que yombul. Yàlla ne jigéen jamaa la, wurus la, kon nañu muur seen cër yi. Li tax Yàlla ne jigéen na muuru, ni mu ne góor bu muuru, problème war na am foofu. Mooy li tax ñu ne jigéen muura sa cër, parce que jamaa la. Jigéen warul nekk kuy sàgganu benn sila, maanaam benn marchandise bu taxaw nii rek ku ñëw yab ko. Te tubaab yi ñiy xeex fu mu toll nii ak yelleefu jigéen, mooy jigéen nañ ko bàyyi mu mel ni mu war a mel. Na demee ak sagom, na def lu ko neex. Xaw ma liberté d'ex nu ngeen ko tuddee, liberté nu ngeen ko tuddee, liberté boobu nga xamante ne moom mooy émancipation. Jigéen bi daal moom daal na defee na mu bëggee rek na ko defee. Kooku musiba la. Dangal beeg teengal bi, gerefaas yi, xolli yaram bi, guddal we, lépp mu ngi dugg ci musiba naarullaahi.
Du ñu fa juger jigéen nag ne ku bon la, waaye l'islam moom dafa ne jigéen boobu moom reconnaître ko ku baax. Ab sew-sew la. Mbaax ci aada ak mbaax ci lislaam. Mbaax ci aada, am nga jikko ju rafet, ko romb sukkal ko, am ak ñëpp jàmm, mbaax la. Waaye lislaam nee na la ba tey baax nga de, waaye lislaam saa soo demee ba dugg nag ëlbati sa yaram, yokki xef, yokki we, guddal ko ba muy geenu fas yi wala boog sëfu nattu yi, nee na loolu yëpp, incha Allah, yooyu yëpp l'islam dootul reconnaître jigéen boobu jigéen ju baax ci l'islam. Déedéet. Loolu moo tax ñooñu duñ mën a jur waliyu. Amul benn waliyu min la dun aadama ba suñu bés tey bu jigéen bu bon buy wuññeeku jur. Yàlla daf ko fiire. Kooku nag mën na baax ci aada, mën na defar, mën na dund ak nit ñi, waaye nag ci lislaam moom Yàlla nee na kooku kenn du ko reconnaître jigéen bu baax. Ab sew-sew la, na ko jigéen ñi bàyyee xel. Yàlla nag ubbil na leen buntu, nee na jigéen boo mën a gis ak nu mu mën a mel, boo dellu see rek ne ma yow Yàlla jéggal na, commencé muuru, ma daldi la faral la romb lépp lépp nag. Waaye nag dem dellu si moo xaw a jafe. Te seytaane da di mbër moo xamante ne wallaahi ku xam na mu la mu ngemboo, dootoo tëddati nelaw ba fajar fekk li ci kaw lal, dootoo toogati bés lëmm te jàngaloo benn aaya alquran. Seytaane xar fa fuuf yi muy ngemboo pour bëgg a tër nit yóbbu ko safara, bu ko nit xamoon dootul caaxaanati, ndax dafa am ay aaya yoo xamante ne alquran da koo indi, seytaane di ci waat ci barke suñu borom, di ci waat ci daraja suñu borom ne nit dinaa ko sànk. Wala udillannahum wala amurannahum wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna aadaana al an'am wala amurannahum fala yugayyirunna xalqa Allah wa man yattaxidi shaytaana waliyan min duni llahi faqad xasira xusraanan mubina.
Foofu dafa waat ne yow Yàlla dinaa leen sànk ñoom ñëpp, dinaa leen mébétloo ci àdduna bañ fàtte la yow, dinaa leen sant it ñuy gaaflu. Ku ci génn sa kër dajeek jigéen nga ne hee tey sama bés bu du neex, xaaral ma dellu ci biir, génn ba dajeek góor, gaaf la, yaa ko gaaflu sa bopp. Ku ci deful ndox ci sa buntu kër nga ne tey jàmm du am, yow yaa ko gaaflu sa bopp. Dama njig njigéen lu ma dal daf may dalaat, nga gëm ko gëm ko, Yàlla ne comme yaa ko gëm, aca loo dal dalaat la rek, loo dal rek dalaat, parce que yaa ko gëmal sa bopp. Moo tax yooyu jullit daf ko war di dindi benn par benn, benn par benn. Te seytaane moom la waxoon, yemu ca. Seytaane nee na Yàlla gis nga aadama bii ak Xawwa bii nga xamante ne ñoo tax nga xañ ma li ma gën a bëgg muy al jege la, dinaa leen tëru ci yoon wu jub bi nga xamante ne moom nga leen rëddal, ku ci ñëw ma dévier yóbbu safara. Jéem na ko ci aadama sottiwut, mu jaare ko ci Xawwa. Xawwa daldi noot aadama ba mu lekk la mu war a lekk, la mu warta lekk. Loolu moo ñu indi punition bii nii bii ñuy dund. Punition boobu nag daa mel ni accident dafa am ca àllaaxira, malaayika yi ñëw gis accident bi ne Yàlla waaw yow ña nga bindoon dey accident nañ, te dafa mel ni fa ñu daanu accident nag dafa am ku leen fa tëru de. Yàlla ne ko seytaane la, mais nag dañoo blessé. Yàlla ne kon jëlal, jël leen, nga jël ci ñama tànnoon mu yonante yi ngeen faj leen, waaye na ngeen bàyyi léget ba ci seen yaram. Ñetta des yépp évacuer leen ngeen yóbbu leen ci hôpital ba ñuy wax àdduna. Après dinaa yebal médecin yi ñuy wax yonente yi, buñ demee ñu faj leen. Yonente bu nekk ba nga ñëwee indi nga médicament. Suñu yonente bi ban la ñu indil? Alquranul karim. Ñun médicament alquran la ñu indil. Ku faju ba wér dugg aljana, ku bañ ne doo faju nag Ah, maari day taali. Loolu tax na ñu ngi may signaler ne waxtu bi mu ngi jege si, incha Allah, ndax ku nekk xam na ne timis léegi 19h29 lañ koy julli. Kon dese nañ fi une heure de temps bu teg 30 minutes. Ne dese naa fi benn 20 minutes, defe naa léegi sax 15 minutes lay war a toll. Ma bëgg a wax ne yéen jigéen yi, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, di ñaan Yàlla, Yàlla aaral leen jawhar bi nekk ci yéen, bi nga xamante ni Yàlla yéen rek la ko defal, defalu ko sax góor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fonkoon jigéen, fonk jigéen be nee na ñeent rek bu ngeen moo ko defalee, yéen jigéen yi, yéen jigéen yi, ma garantel leen aljanna. Loolu góor amu ko. Bi ci njëkk, ida sallat xamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataat zawjaha daxalat jannata rabbiha. Jigéen bu sàmmee pëyam muy awram ba benn góor xamu ko bu dul jëkkëram, sàmm julli juróomam lu dul ngànt, sàmm kooram lu dul ngànt, mu ëlbatiku nag Yàlla jox ko borom kër, mu tarbiyu jëkkëram, lu mu bëgg moom la bëgg, nekkul kuy bundu xatal jëkkëram. Yonent bi nee na jigéen boobu aljana rek, leneen lu mën a defati aljanna maa ko ko garantel. Loola jigéen am na ko, waaye góor amu ko. Waaye buñ demee ci ayatul quraan yi, dañuy fekk ne buyut, benn borom xam-xam moo ko def mu nekk sew-sew. Fu Yàlla tuddee buyut, da koy moomale jigéen. Kër yi jigéen yi ñoo ko moom, ba mu des benn aaya, mooy nag wa ida atayna bi fahishatin, bés bu ñu nag génnee dem caaxaaneek beneen góor bu dul seen jëkkër, boobu nag na ngeen leen génnee ci seen kër yi. Foofa kër gi askanale wu ko jigéen, moomatu ko, parce que dafa xëtt charta.
Sax.
Kon nga gis ne sunu boroom jalla jalaaluhu jox na cër jigéen lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xoolal saxaaba yi nu ñu baree, mu ne li ma leen indil bu dee 100% la ci diine, na leen wóor ne 50 yi ci 100 yi, dem leen ngeen jëli ko ci yaay Aïcha. Bu leen ko waxut du ngeen ko xam, ndax vie privée la. Xudu nisfa diinakum min hadihi alxumayra. Man damay wax ne foofu sax damay défier bépp boroom xam-xam bu wax ne muuraayu jigéen li Yàlla namm ci wal yadribna bi xumurihinna mooy dóor burqaa bi mu dóor si nii bët yi rek di feeñ. Dama ne kon xanaa xadis bi dafa wérul. Bu dee xadis ba wér na, te xadis bu wér la, ne jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xonk sële. Bu dee yonte bi mu wax loolu te wér na, kon aaye bi ku ko firéeti ne burqa mooy li jigéen war a def yépp parce que farata la, njuumte am na. Ndax yonente bi ki mu ñu joxoñ ne xool leen ko xonk ki, bu doon dafa burqa du ko wax, kooku ko kanamam doon feeñ la, alayhi salaam. Ñu tëjee ko nag ci xam naa ne duñu mën a ñëw ci tarbiyatul awlaad ndax waxtu bi daf ñoo xaj, waaye kenn ku ne na xam ne invitation moo ko indi ci kaw suuf. Yàlla daf ñoo invité. Xam naa balaa ma ciy ñëw sax dama ñëw ci benn xissa boo xamante ne xaw na reetaanlu ci diggante jigéen ak góor, kóllëre gi war a dox ci seen diggante ba keroog kenn ki di suul moroomam, ak ni ko Alquran indee ak ni ko xadis indee. Dama ne xissa boobu, histoire boobu mooy diggante ndox ak jën. Ndox ak jën dañoo wóllërante, wóllëre bu yàgg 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 yàgg. La mag ma waxoon ne mbiskit ak taalibe dañoo wóllërante, wóllërante bu yàgg. Mu ne nawet bu Yàlla ji commencé taw, mbokkum taalibe boo dajel ne ko salaamaaleykum, mu ne uhum uhum.
Nee ko may ma ci mbiskit mi. Mu ne mbiskitu nawet du yëngu. Mbiskitu nawet bu ko taw bi jàppee du yëngu. Nee na du bëri bruit. Nee ko may ma ci mbiskit ndax wóolëre gu yàgg la. Ndeysaan suñu mag Cheikh Mokhtar moo ñu mayoon boobu. Wóllëre jën ak ndox. Ndeysaan kii maare dafa dem maare ji, muy lébu bi. Dem ba ca gaal, ba ca diggi géej ga, sànni mbaalam. Dal di jàpp jën. Ba mu koy génnee ndox, jën dal di yuuxu ne ndox: "Ah, ñun ñaar wóllëre bi ñu Yàlla boole, ndax danga may bàyyi ñu di ma noot?" Ndox ne ko: "Awma ci pexe, ndax ki lay noot moo ma ëpp xel, moo la ëpp xel, waaye demal, maa ngi sa gannaaw." Ah, mool ba jël dugal ci gaal ga, yóbbu ca tefes ba, baana baana ya jël jën ba, fekk jongoma ba jóge na ca këram, dem uti ji ndugg, daldi jënd jën indi ci këram, jël ndox sotti ci bool, tëmbal ca jën ya. Ndox ne ko: "Jën, lu ma la waxoon? Wax naa ne maa ngi ñëw, ndax kóllëre gi dinaa ko sàmm." Foofu ba tey neex na. Ah, jongo mi daldi ñëw, commencé waas, di seppi ci ndox, di teg ci bool. Jën daldi yuuxuwaat ne ko: "Ndox, bi yoon nag paaka am na wàll ci ñun, ndax danga may seetaan?" Mu ne ko: "Foo ne maa nga fa, buy neex ak buy naqari." Ba jongo ba waasee ba teg, fekk taal na cinam, def yooyu noonu, yooyu ngomeen, ngomeene yooyu noonu, comme ngomeene gi taxaw ni toog nii, ba dal di jël jën nag, ne day rosi nag. Jën na tumb dajewaat fa ak ndox. Ndox ne ko nag: "Jën, fii tàng na de, waaye la ma la waxoon rek, buy neex ñun ñaar, buy naqari ñun ñaar." Ah, jongo ba daal di seppiwaat jën teg, bàyyi fa ndox ma ñulug, maanaam def ceebam. Waaye nag xent na ndox ma, xent na ñeex ma, sottiwaat ci jën. Mu ne ko: "Lu ma la waxoon, maa ngi ci sa wet." Ba togg ba ñoree, mu jël jën teg ci digg bool, yóbbul waa kër ga, indi ñeex sotti. Ngomeen yeeg, fayeen yeeg, seeneen yi, maa ngi jégalu de al imam, daal di jël jën ba, daal di sàqar mi jàllale. Ah, foofu nag jën ma nga yuuxu: "Ay waay ndox, ñu ngi may sànk." Waaye ba mu ko lekkee ba suur rek, daa yóotu ndox jàllale. Ndox ne ko: "Maa ngi nii, fii xat na nag, waaye maa ngi ci sa wet." Kon jën ba mu duggee rek, ca la ko ndox fekk. Foofu nag la ko ndox waxee ne ko: "Amaana duñu dajewaat, waaye nag foo doonee gannaaw kër, ma doon fa lan tuur ndox." Kóllëre googu, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu jógee ca Yàlla, dafa ne: "Shaka ilayya rabbi", Yàlla jooytu na ma. Bu doon waxin dañ naan rongañ ba mu ngi daanu ci dënnam. Yow Yonent bi, lan la Yàlla di jooytu ci yow? Mu ne: "Doomu aadama ba ma jàppale woon dey, toroxal koo xamante ne jaamu na ma ay milliards yi at, muy Iblis. Moom mu moy ma benn yoon, ma toroxal ko. Moom ma bind ko tey, dugal ko àjjana tey, mu moy ma tey, ma jéggal ko, moo ëlbati ko ànd ak Iblis, seytaane di ma xeex."